Moom mooy réformateurs yi, ñoom ñoo am 05 voix. Coalition alternative patriotique, ñoom ñu am 25 voix. Appel 3J, ñoom ñu am 22 voix. Ci suffrage exprimé yi, mun nañu jàpp ni 264 la nombre de votants, 270 nombre total de conseillers nga xam ne ñoom ñoo inscrire woon, ñu ngi toll ci 322. Loolu nag moom mooy résultat yi nga xam ne ñoo jot a root fii ci Géejawaay. Te instant bi nii sax, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo mujjee jël ndam li. Te loolu la ñu mun a jàpp, Modou Mbacké Niang, fii nga xam ne moom mooy Géejawaay.
Jërëjëf Abdoulaye Wadianga. Benn Bokk Yaakaar ñëwaat na ci beneen wet, daal di daan waa Taxawu Ndakaaru ca Géejawaay. Kon foofee Benn Bokk Yaakaar am na fa 112 voix, 112 ci ay baat. Waa PDS moo jël ñaareelu place ba, am na 25 ci ay baat. Ñu dem ci beneen gox jombul ak beneen correspondant, beneen reporter, ngir jox askanu Sénégal li nga xam mooy résultat yi ci Haut Conseil bi nga xam moom la ñu taxawal ci biir Sénégal, doon ko wote tey jii 4 fan septembre 2016. Mu doon kon Haut Conseil bu ëmb 150 ci ay membre. 80 conseil yi, président Macky Sall mooy tànn ay nit teg leen fam. 80 yi nga xam moo des lan doon wote tey jileem. Ñu fàttali nag li gën a gun ci ay résultat mooy fi nga xam mooy ci Sénégal li ñu amagoon fu bëri, waa Taxawu Ndakaaru, waa kon Benn Bokk Yaakaar ñoo jël raw gàddu gi. Ñu delluwaat diwaanu Ndar ak Gambi Diagne. Gambi, nii waat naa la, fu ngeen toll ci kontem carte gi? Gambi Diagne, Gambi, fu ngeen toll ci wàññum xob gi? Waaw, rëcc na ne ñu moom daa ñëwaat ak moom incha Allah. Bu ko defee ñu xam Ndar. Maa ngi koy wax sànq ni Ndar, xam ngeen ni fa la gorob njiitu réew mi nekk, Mansour Faye, meeru Ndar, waaye fa la Ahmed Fall Braya nekk. Ñu fàttali leen ni élection locale 2014 tàngoon na lool ca ñaari wàll yam. Daanaka dañoo xawoon a témboo doole. Léeg-léeg ñu ni Braya moo gañe, léeg-léeg ñu ni Mansour Faye moo gañe. Ca mujjantal ga lan gis ni kon résultat yi mujj naa wadd. Ñu dem ca Ndar fekk waat Gambi Diagne. Gambi, yaakaar naa tey yaa ngi en ligne, nuyu waat naa la, Gambi Diagne. Waaw, Gambi nag xam ngeen ni moom dafa sant Diagne. Diagne la sant, moo téléphone am day sant Diagne yenn saa yi. Gis ngeen bi ñu demee Touba amuñu benn jafe-jafe. Bi ñu demee
Du Sénégal, où on attend encore les résultats du bureau de vote unique du département de Saint-Louis qui tarde encore à livrer ses résultats. Toutefois, nous avons les résultats de Dagana et de Podor. C'est ainsi que donc au niveau du département de Dagana, les résultats sont tombés. On a le nombre d'inscrits qui s'élève à 570, le nombre de votants à 463. Ont obtenu Benno Bokk Yakaar 288, Coalition Alternative Patriotique 171, les démocrates réformateurs Yeesal 10. Pour les résultats du département de Podor, nous avons le nombre d'inscrits 1019, nombre de votants 796, nombre de bulletins nuls 8. Ont obtenu Benno Bokk Yakaar 667, Coalition Alternative Patriotique 80 et MPCL de Cheikh Tidiane Gadio 41.
Gambi Diagne.
Donc voici les résultats aussi bien au niveau de Dagana qu'au niveau de Podor. Le Benno Bokk Yakaar sort en tête. Nous attendons d'un moment à l'autre ici à Saint-Louis les résultats du département de Saint-Louis. Nous y reviendrons dans nos prochaines relations.
Jaajëf Gambi Diagne, moo nekkoon diwaanu Ndar. Li ma jot a jàpp am na nag xaw loolu xaw na ma rëcc ci fin bi. Mi ngi doon joxe résultats yi nga xam mooy Dagana ak yu Podor. Dagana moom jàpp leen ni 290 ci ay baat la Benn Bokk Yaakaar am. Kon Benn Bokk Yaakaar moo gagné département bu Dagana. PDS am na 181, 171 voix. LDR am nañ fa 10 ci ay baat. Kon Dagana, Benno Bokk Yaakaar moo ko gañe. Naa ñëwaat léegi xoolaat yeneen résultats yi ci yeneen gox yi incha Allah. Ñu diglu xëy na beneen reportage ci suñu reporter yi, ñëwaat ci sunu édition spéciale ak beneen correspondant, beneen reporter, wéyal li nga xam mooy rek résultats yi di ko càmbar. Ñu fàttali nim Benn Bokk Yaakaar moo gañe fee nga xam mooy ca diwaanu ko Dagana. Waaye daañu demaat ca Gambi Diagne ngir gën koo yàqli, ñu mën a xool biir Ndar googee ba xam nu mu demee, waaye tamit xool it yeneen gox ya nga xam mooy ca région bu diwaanu Ndar. Kon ñu xool benn reportage, ndax xam ngeen ni suñu reporter yi yu mel ni ki Mansour Sow ma nga woon ca centre Mame Yacine Diagne, jotoon na fa taatan ay kaddu. Codé Ña nga jëm ca centre ba sax Mame Yacine Diagne goo nga xam ne bi mooy benn centre ci biir département bu Dakar. Codé, nuyuwaat naa la. Codé Ndiaye, sàng mi may wax ni ma ñaari bureau de vote yi moom waa Taxaw Ndakaaru ñoo fa daal di gagné, ndax bureau numéro 1 moom moo gagné wala déet. Codé, nuyuwaat naa la.
Maa ngi lay fayaat, Modou Mbacké.
Alors yaa ngi may jox résultat beneen bureau de vote bi.
Waaw, bureau de vote numéro 1. Donc moom moo desoon ci résultat yi. Gannaaw bu Bamba Fall, maire bu Médina, génne jox ñu résultat numéro 3. Lii moo tukkee ci bureau de vote numéro 1. Alors Ànd Taxawu Ndakaaru am na 168, Benno Bokk Yaakaar am 155. Donc LDR Yeesal moom mi ngi am ci juróomu xob ñoo ko woteel. Donc mu mel ni bureau de vote bi itam Ànd Taxawu Dakar moom moo fa gagné Benno Bokk Yaakaar. Ñu fàttali ne votants yi mi ngi woon ci 332, bulletin nul yi mi ngi woon ci 4. Alors suffrage yi mi ngi woon ci 328. Donc bi ñu woññee, Ànd Taxaw Dakar am na 168, Benno Bokk Yaakaar am 155. Comme ni ñu ko waxee woon également sànq ci résultat bureau de vote numéro 3, fi nga xamante ne nii Khalifa Sall fi la wote ak Abdoulaye Diouf Sarr, mu ñaari kàngaamu liste yi. Alors foofu ba les résultats sont confirmés ni ko Bamba Fall waxee woon. Alors Benno Bokk Ànd Taxaw Dakar moo am 167, Benno Bokk Yaakaar am 148, LDR Yeesal am 5. Mu mel ni ñetti bureau de vote yi amoon fii ci école Adja Mame Yacine, Ànd Taxaw Dakar moom moo fi jël ndam li. Comme sànq niñ ko gisee Bamba Fall di jubilé, di wax rek ni ci kanam tuuti am na ay xibaar yu ñu jot que ne Khalifa Sall mu maire bu Dakar dana amal benn déclaration ci hôtel de ville bu Dakar. Fi mu nekk nii presse bi yëpp ñu ngi préparé pour dem foofu gannaaw bu ñu jëlee résultat yi tukkee fii ci école Congo Modou Mbacké.
Aha, jaajëf jaajëf Codé, leer na. Kon mi ngi noonu, centre Mame Yacine Diagne, Taxaw Ndakaaru daan na fa waa Benn Bokk Yaakaar. Daañu ñëwaat léegi boole ko ngir xam nu mu demee, ndax bu fekkente ni dañoo njëkk a jël bureau numéro 1 foofee, 112 voix la waa Benno Bokk Yaakaar am, 168 voix la waa Taxaw Ndakaaru am, 155 voix la waa Benno Bokk Yaakaar am. Bu dee numéro 2 ba, bureau 2 ba tey, centre Mame Yacine Diagne, foofee jàpp leen ni Benno Bokk Yaakaar moom dafa daal di rek ñàkk ci kanamu ñi nga xam te ne bii mooy waa Taxaw Ndakaaru. Taxaw Ndakaaru it moo fa daal di gañem, ndax am nañu li nga xam mooy 182 voix, Benno Bokk Yaakaar am 139 voix. Daañu ñëwaat bu baax ci déclaration bi nga xam Khalifa Sall war na koo def, ndax xam naa di ñàkk ko de Ndiaye dana topp wàllu guddi mel. Khalifa Sall nag département bu Dakar moom dëggal na ni moom ci boppam kon moo fa teg tànk, ba tey mooy buurub département bu Dakar. Kon ñu wéy dem ci beneen gox incha allah bu jàppande ak beneen reporter wala beneen correspondant ci biir Ndakaaru mbaa ci biir diwaanu Sénégal yi ngir wéyal càmbarub élection yi ana fu mu toll ak au conseil bi nga xam te ne bi nga ko doon tabb tey jilee 80 ci ay toogu, maanaam ay siège lan doon xëccoo ñoom ñi nga xam ñoo far ci kujje gi ak ñi ne ci opposition bi. Kenn ku ne doon natt dooleem nag. Doole bi nag tey nekkul ci askan wi, waaye ma nga woon ca conseil départementaux yi ak conseil municipaux yi ñoo doon natt seen doole. Koppale ay conseil yu ànd ak yow, dégg sa ndigal, wateel la, da nga mën a am ndam. Waaye boo amee conseil tamit xëy na ci ànduñu ak yow ca biir, ñu daal di day weddi it, da nga mën a ñàkk élection yi. Kon daal mbir mi tey nekk na loo xam te ne bi mbirum daal conseil la, ñoo doon tànn ñi nga xam ñoo war a nekk ay membre teewal Sénégal ca li nga xam mooy au conseil bi nar a dénk diwaanu Sénégal yi, mooy conseil des collectivités territoriales. Kon ñu wëyal sunu plateau spécial, demaat ci yeneen gox sogo daal di koy laf résultat yi. Daal jàpp leen ni kon Benn Bokk Yaakaar moom ci biir diwaanu Sénégal yi moo fa daal di gañam, waaye nag ci biir taxaw ci biir Ndakaaru moom, Taxaw Ndakaaru moom mi ngi wone dooleem. Niskis kon dañu waat incha allah ci plateau bi diglu xëy na benn reportage di fàttali ni Mansour Sow jotoon naa dem fële nga xam mooy ca centre Mame Yacine Diagne. Dégg ngeen sànq sax Khalifa Sall moomee kàddam jot na faa jib. La mu waxoon mooy dañuy confirmer, maanaam dañuy confirmer ni Taxaw Ndakaaru moom Dakar. Kon jombul dañu telluwaat kàddu yi Khalifa Sall yooyam yemu dénk Mansour Sow sànq ci daanaka booba 13h muy bëgg a jot.
Fi mu ne nii mu ngi dox normal. Soo gisee nit ñi bare nii, rang bi gudd, c'est parce que benn bureau de vote la. Ñu bari ñëw nañu voté, donc yaakaar naa ne dina jaar yoon parce que ay mag ñooy voté, ay responsable ñooy voté, ñii nga xam ne ñooy liggéey pour développement Ziguinchor ñoom ñooy voté. Donc yaakaar naa ne si li ñu gis si tolof tolof daal.
Ci wàllu li ñuy wax achat de conscience, gëmuma ko. Xam nga li tax gëmuma ko? Parce que dama respecté kon samay morom conseiller.
Élus locaux yi rek ñooy voté. Kon ma yaakaar ne conseil boo xam ne mooy jógee dëkkam di paas di dem ci siège conseil municipal di fa réunion, mooy paasal boppam di dellu, kooku mënuloo ne da nga koy jënd, boo ko waxee da nga koy saaga. Kon gëwuma loolu.
Waaw, sant Yàlla, vote bi alhamdulilah commencé na depuis 8 heures, amagul problème. Ñu ñaa ngi vote, électeurs yaa ngi di voté, amul problème en tout cas. Am nañu yaakaar bu baax incha Allah, te bu 18 heures ngeen xam ne am nañu yaakaar bu neexee Yàlla.
Conseil yi, au conseil yooyu ñett lañ ci département de Mbour, man maa leen jiite ak Kani Sagna ak Gana Ñing ci pour waxtaan ak ñëpp pour am juboo ñun ñëpp ànd pour mun a liggéey. Yaakaar naa ne li ñu waxoon ci liggéey bi bi ñuy wër département de Mbour réussir nañ ko tey, parce que gis ngeen ni nga xam ne noonu la centre de vote bi mel. Daanaka ñëpp ñëw nañ, teel a ñëw, am na ñoo xam ne vote nañ bu yàgg. Am naa yaakaar ne balaa 18 heures Mbour dina bokk ci département yi nga xam ne ñoo gën taux de participation, bokk ci département yi nga xam ne ñoo gën résultat. Loolu je crois que li nga xam ne fii président Macky Sall teg département de Mbour jar na ñu defal lu mel noonu. Waaw, am na yenn yenn yu ñu tëb, du fii rek ah, ci Sénégal yëpp. Maa ngi rafetlu itam bi nga xamee ne ci suba ba léegi dégguma fenn foo xam ne am na fa ay blocage. Donc mbir mi mu ngi dox ci yoon comme démocratie, parce que ñun duñ ñu nga xam ne dañoo dugg ci démocratie démb ak barki démb, yàgg nañ ci. Kon lu mel nii, élection bu mel nii amul jafe-jafe pour ñun. Léeg-léeg nag mu am benn problème, ay ñoo xam dañoo tëb seen tur, ñooñu tëb seen tur aussi dégg naa ne am na ci ñoo xam ne ñu bari bokk Fissel, ñu ngi koy corriger pour ñoom itam ñu ñëw mun a.
Ma nga noonee mu doon Ousmane Tanor Dieng mi ngeen digluwaat sàng nam ko waxee woon la amee. Département bu Mbour taxawoon nañ temm doon def kem kattan ngeen war a mënam am ndam ci yooyu lay élection. Waaye Khalifa Sall it dégg ngeen ko sàng, moom itam ne woon élection yi ci conseil bi daanaka confirmation rek la que ni taxaw Ndakaar ñoo ko moom. Gambie yaa nga ca Ndar naam. Jaañ nga sant.
Maa ngi nii fii ci diwaanu Ndar, résultat wu département bu Saint-Louis bi daanu na léegi. Bi ñu li ñuy jàpp nag moom mooy fi mu nekk nii, boo xoolee ñi nga xamee ni ñoom ñoo inscrire ñi ngi toll fii 323. Ñi nga xam ne nag résultat bi noonu la tëddee fi mu nekk nii, dafa di Benno Bokk Yaakaar moom moo jël raw gàddu gi am 169 voix. Coalition alternative patriotique am juróom-ñeenti voix, am 9 voix. Les démocrates réformateurs am 4 voix, mooy ñeenti voix. Buñ koy jàngat tey jii kon fii ci région bu Saint-Louis, Benno Bokk Yaakaar moo jël raw gàddu gi fii ci diwaanu Ndar, jël ko fële nga xam ne moom mooy ca Dagana, jël ko itam fi nga xamee ni moom mooy ca diwaanu Podor.
Jërëjëf, jaajëf Gambi Diagne.
Jaajëf, jaajëf.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Non, léegi moom normal.
Ah, jaajëf, jaajëf, dana gën a baax incha Allah. Jaajëf Gambi Diagne, diwaanu Ndar. Kon mi ngi noonu, Dagana ñëwaat na leeral ñu résultat yi nam demee foofee nga xam mooy diwaanu Saint-Louis, région bu Saint-Louis. Kon waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa gagné élection au conseil bi. Kon la fa am ci ay siège, kon Benno Bokk Yaakaar ñoo koy daal di jël. Dañu demaat ci beneen gox xool ba xam ndax dégg ngeen Gambie, Dagana, Podor ba digg Ndar, Benno Bokk Yaakaar ñoo fa teg tànkam. Beneen diwaan jombul ñu ñoqali jóge Ndar topp ndox mi géej gi wuti diwaanu Ziguinchor, fekk fa Mame Binta Diatam ngir xam foofee itam élection ya ndaka la fa demee. Delluwaat ca Mbour, Mamadou Diop. Waaw, dafa mel ni tey moom yoonu Mbour wi nooy na lool, soriwul, neex naa dem. Mamadou Diop ca Mbour, nuyu waat naa la. Mamadou Diop ca Mbour.
Waaw.
Mamadou Diop.
Allo.
Aha, Mamadou Diop.
Yi ma leen di jox département bu Foundiougne la.
Foundiougne, aha.
Foofu xam nga Foundiougne, Benno Bokk Yaakaar ñoo fa nekkoon ak réformateurs yi ak waa APR. Xam nga ci biir Benno Bokk Yaakaar xëccoo bu métti la woon diggante président conseil départemental bi mu ak kii di Abdou Latif Coulibaly. Ci xëccoo boobu nag ci la conseil départemental ber seen liste bopp ñu ànd ak waa ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa APR di Abdou Latif Coulibaly, ñoom ñu def seen liste bopp. Ci cëppaandaw gi nag jàpp nañ ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo daan bu baax waa ñi nga xam ne ñoo ànd ak Abdou Latif Coulibaly. Ñoom ñoo ngi am lu toll ci 380 voix. Ñi nga xam ne ñooy waa Abdou Latif Coulibaly am lu toll ci 270 voix. Mu nekk nag ndam loo xam ne fi mu nekk ni ñoom ñoo ngi ci conférence de presse, parce que am na ko ma fa jokkoo léegi, ñoom ñu ne ñoo ngi ci conférence de presse di ndamu. Kon mën nañ jàpp daal ci département Foundiougne ci gàttal waa Benno Bokk Yaakaar Ñoom ñoo ko gàddu ci seen diggante ak APR. Mën na jàpp ne foofu scission la woon. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président conseil départemental bu Foundiougne ñoom ñoo gañ. Kon mën nañ jàpp ne foofu ci fi nga xam ne mooy Foundiougne, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa daan ñi nga xam ne ñooy waa APR yi àndoon ak kii di Abdou Latif Coulibaly. Modou Mbacké.
Jaajëf, ma nga noonu nekkoon Mamadou Diop ak département bu Foundiougne. Mu doonoon mbir mu doy waar nag, ndax ci seen biir ñoom ñoo pëccëxoo mbir ma am ñaari liste, bee ànd ak APR beru, bee ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar. Waaye waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa jàggi ruur daan jël bu rëy ñi ànd ak Latif Coulibaly nekkoon ci liste APR. Waa Benno Bokk Yaakaar am nañu kon 380 ci ay baat, ñoom waa APR am 270 ci ay baat. Jaajëf Mamadou Diop ba nga xam te ne bi moo doon topp wàll gu ni mel. Beneen diwaan ak beneen résultat ak beneen reporter incha allah ci seen télévision DTV, ànd ko askan wi boobaak léegi nin ko defee woon. Saa yu amee lu am solo ci Sénégal, DTV taxaw ànd ko ak yéen, tas ay équipe am fu ne ci biir Sénégal mbaa fu ci bari, ngir kon ngeen dund lépp luy xibaar bu jaar ci yoon, bu wóor ci leer. Tey nag ñu ngi ci élection au conseil des collectivités yi nga xam rek mooy territorial, ngir xam ana ban kuréel ci kuréel yi nga xëccoo, Benno Bokk Yaakaar wala ci biir Ndakaaru waa Taxaw Ndakaaru wala ñeneen ñi di kujje gi ñoo jël xaw gàddu gi wala déet. Waaye daal jàppale ni kon Benno Bokk Yaakaar daal li nga xam moo waddagul ay résultat, bu fekkente ni wëy na kon moo daal di gañe, ndax barab yu mag yi gën a ëpp kàttan ci ay mbirum maanaam électeur, moom Benno Bokk Yaakaar teg na fa tànk. Boo jëlee diwaanu Mbacké, département bu Mbacké, Benno Bokk Yaakaar moo ko gañe. Nga ñëw ci Pikine, Benno Bokk Yaakaar moo ko gañe. Nga dem fi nga xam mooy Guédiawaye, Benno Bokk Yaakaar moo ko gañe. Nga dem it fi nga xam mooy ca diwaanu Dagana, Podor, maanaam région bu Saint-Louis, Benno Bokk Yaakaar moo fa gañe. Foundiougne, Benno Bokk Yaakaar moo fa gañe. Daañu xuus nag ba xam yeneen gox incha allah ana mbir ya ana fa mu toll. Ndakaaru fii moom Khalifa Sall wane na boppam ni moom mooy ba tey borom Ndakaaru, mooy xalifam Ndakaaru bi, ndax moo delluwaat wane boppam ci département bu Dakar. Centre bi fi nekkoon di centre Mame Yacine Diagne la fa am ñetti bureau de vote yi, moom Khalifa Sall moo ko daal di gagné. Delluwaat ca Thiès ak Sadex Top. Sadex, nuyuwaat naa la.
Maa ngi lay fay Modou Mbacke, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Yaa ngi ma doon jox ay résultats ca Thiès, joxaat ma ko bi la yoon, def ko nag yëfum ñangeen ndànk-ndànk.
Waaw, sànq nag xawoon na gaaw ndaxte fi ñu nekkoon dafa bëri woon coow te dégguma woon bu baax a baax. Comme ni ma la ko waxee woon rek ci suba, Thiès benn centre de vote rek la am. Centre de vote boobu nag amoon na ñaari bureau, muy bureau numéro 1 ak bureau numéro 2. Bureau numéro 1 bi, ñii nga xamante ne ñoom ñooy coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo ko remporté ak 251 voix. Ki ci tegu moo di Alternance patriotique bi nga xamante ne PDS moo ko jiite, am 36 voix. Beneen bi ci tegu mooy kii nga xamante ne ñoom ñooy coalition LDR Yeesal, am 8 voix. Ci bureau numéro 2 bi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy coalition Benno Bokk Yaakaar am nañ 248 voix. Ñi ci tegu nekk Alliance patriotique am 44 voix. Ñi ci tegu nekk LDR Yeesal di 7 voix. Maanaam ci centre boobu, sëñ Modou, boo ko jàppee rek, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko gagné ak 499 voix. Tegu ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy Alliance patriotique te PDS yi yilif ko di 80 voix. Ci mujjanteel nag moo di LDR Yeesal di 15 voix. Lii daal la ñu jàpp fii ci Thiès. Am na leneen loo xam ne nag seetlu nañ ko te man mosuma koo gis ci wàllum élection.
Mooy?
Moo di jamono bi nga xamante ne résultat yaa ngi génn, leader politique yëpp dañ fi ñëw dajaloo di xaar résultat yi. Thierno Alassane Sall, Maodo Malick Mbaye, ki nga xamante ne moo di Augustin Tine di ministre des forces armées, ak ki nga xamante ne moom mooy honorable député di Abdou Mbow. Mu feesoon dell, bëri woon ay nit lool, waaye finalement Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko gagné. Ñu fàttali rek ne fii ci Thiès, ki nga xam ne moo fi ëppoon doole ci élection yi ñu mujj di élection locale yi di Idrissa Seck, moom dafa boycotté.
Jaajëf, jaajëf Sadex Top. Ma mi ngi ko doon wax sànq, doon wax naa ñu Idi dafa woon ginnaaw élection yi le, waaye ñu fàttali leen ni donte réew mi dafa ni déedéet du ci bokk, ndax nee na dafa bëgg a sàmm ay principe, maanaam comme que ñoom ci élection li nga xam ne référendum bi réew mi dafa ni woon amut njëriñ, du ca bokk. Kon lépp loo xam référendum baa ko jur, kon réew mi du ca participer, ndax kon day weddi boppam.
Lu ni mel moo tax Idi ni kon moom dafay daal di banque loxoom gedd yooyu la élection muy au conseil bi tey. Lu ni mel nag, ndax dafa defar mbirum waa Benno Bokk Yaakaar wala déet, wala ay conseil am lu nekkoon. Xibaar jub na sànq di wax ni am na ay conseils yu bokk parti réew mi, ñoom dañoo xëtt ndigalul Idi, dem nañ wote ji. Ndax dañoo woteel banque seen loxo wala déet, am dañoo woteel benn ci kuréel yi fa nekkoon, lu mu ci mën a doon daañu ko càmbaraat. Kon mbokk yi, mi ngi noonu ci gàttal daal li na am ci ay résultat. Benno Bokk Yaakaar moo jiitu ca kanam di dem. Résultat yi nag jeexagul, daañu ko àndaat ak yéen ci beneen jotaay incha allah. Di fàttaliwaat ni dana am ni ski sa journal ci français, xibaar ci tubaab ak Ajaratu Aram Touré. Bu noppee dana amaat beneen plateau spécial, Pierre Edouard Faye moo koy animé ak ay ganam. Dina càmbar techniquement, tactiquement, tas ko, jàngat ko ci wàllum politique li nga xam élection au conseil bi nga xam tey ji résultat yi génnagul, mooy waa Benno Bokk Yaakaar ñoo jëlagul raw gàddu gi. Bu dee biir Ndakaaru moom, département bi, Khalifa Sall ma ngay wane boppam. Ñu jël Mame Binta Ziguinchor jogo tëj sunu plateau spécial. Mame Binta Diatta Ziguinchor, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Mame Binta, noo def? Naka waa Casamance?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Aha, um ngeen bureau yi doon compter carte gi, résultat yi nu mu demee?
Bon, résultat yi génn nañu fii ci Ziguinchor, département Ziguinchor amoon na 336 inscrits, votants 306. Donc benn bulletin nul moo am fii ci Ziguinchor, 303 non waa trois bulletins nuls moo am, 303 valablement exprimés. UCS moo gagné, am na 149 voix. Coalition pour l'émergence de Ziguinchor 115 voix. Coalition alternative patriotique am na 36 voix. Donc Ziguinchor, Ibrahima Diédhiou ak Awa Diop ñoo génn comme.
Mame Binta.
Oui, allo.
Aha, nga ni UCS moo gagné.
UCS moo gagné.
Ñaata voix la am UCS bu Abdoulaye Baldé?
149 voix.
100.
149 voix.
149 voix, aha.
115 pour coalition pour l'émergence de Ziguinchor.
115 pour coalition boobu.
Coalition alternative patriotique.
Moo doon waa Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Ñu jël troisième, ñan la nga ni?
Coalition alternative patriotique. 36.
Mooy waa PDS ak ñu nu àndal. Ñoo am ñaata voix? 36 voix.
36 voix.
Voilà, jaajëf Mame Binta, ñu ngi lay gërëm bu wér.
Loolu c'est pour le département de Ziguinchor.
Département Ziguinchor.
Am na département aussi ak département Bignona.
Acca, jox ñu département aussi ak Bignona.
Voilà, département aussi 237 inscrits moo am. Foofu Benno Bokk Yaakaar am na 75 voix. RSD TDS moo gagné avec 80 voix.
UCS.
Non, RSD TDS. Robert Sagna.
Robert Sagna, ok.
80 voix.
TDS 80 voix.
Waaw, aussi toujours LD am na 16 voix. UCS 45 voix.
UCS 45 voix.
Département Bignona, foofu ñaari bureau la amoon na. Bureau 1.
Aha. Bureau 1.
Bureau 1, bureau 1, 426 inscrits, 317 votants. Deux bulletins nuls. Foofu Benno Bokk Yaakaar moo gagné.
Benno Bokk Yaakaar moo gagné Bignona.
255 voix. UCS 60 voix.
UCS 200 voix.
Waaw, UCS mu ngi woon ci coalition alternative patriotique foofu Bignona, dañu def coalition. 60 voix. Maintenant bureau numéro 2. Benno Bokk Yaakaar mu ngi am 280. UCS ci seen coalition alternative patriotique waa 250 voix.
Aha. Ok.
Voilà.
Jaajëf Mame Binta Diatta.
Merci à vous.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Kon résultat yi wàcc fe nga xam mooy diwaanu ko Ziguinchor, département ba Oussouye ak Bignona. Fa dafa xaw a jaxasoo booy xool. Bu dee biir Ziguinchor moom, Ablaye Balde teg na fa tànk ba tey, na woon fa woon, am na 149 voix. Bu fekkente ni ca Oussouye foofee, Robert Sagna moo fa gañ ak ña mu àndal. Bu fekkente ni ca Bignona moom, kii di waa Benno Bokk Yaakaar moo fa daal di gañe. Kon mbokk yi, ñu ngi laf làccu joxe li nga xam mooy résultat yi.
Ci élection au conseil des collectivités territoriales yi dana woyaat incha allah ngir ngeen gën a xam lu gën a leer ak rédaction bu DTV. Niskis Ajaratu Aram Touré mooy ñëw jukki xabaar ci tubaab, ci français. Bu noppee dana amaat beneen plateau spécial ci 21h, Pierre Edouard Faye moo koy animé ak ay invité am, ay ganam. Danañ waxtaanee élection yeeg enjeu yeeg gagné beeg résultat yi yëpp, jàngat ko ci wàllum politique ak lu mën a jur ëllëg ci ñi gagné ak ñi ko perte. Kon mi ngi noonu, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Seen kóolute mooy sunu sàkk ci DTV. Illa liqa.
Application DTV. La magie de la télé vous suit partout dans le monde. Avec son nouveau service disponible sur les supports Windows, iOS, iPhone, Android et tablette. La DTV sous vos yeux, partout, à tout instant. Avec la DTV, vivez la magie de la télé.
Tëbal ma naaw, tëbal ma naaw, tëbal ma dëbb naaw te bul dellu gannaaw. Tegal sama njaay jël number one, never debalum jaay jël number one. Jàppal mu dal, bul tay bul bay, xëccal mu dal, bul tay bul bay, jàpp ci nga jël, bul tay bul bay, sëgg du fi am, bul tay bul bay.
Segam seen ba dama bëri ni ci biir anam wala dëkkër la bëri na ci suñu kanam. Ana kan wala ñoo ne gën a mën a bal ñi, ana kan wala ñoo ne gën a mën a daan ñi. Ànd ak ñu man fecc ak ñëgën dëgg dëgg bëri taamu naa ci daan. Ànd ak ñu man fecc ak ñëgën hip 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 dana suma mot de la fin.
Sunshine Event et Dixon TV Productions présentent MHD à Dakar. Ce samedi 17 septembre à 18h, on fait le move au Monument de la Renaissance africain. Le prince de l'Afro-Trap, MHD à Dakar pour un show son et lumière à vous couper le souffle. Prévente 5000 francs, jour J 10 000 francs. VIP 15 000, jour J 20 000 francs. Ticket disponible au 77 336 32 80 ou au 70 358 85 25 et sur ticketpal.com. La révélation de l'année hip-hop français MHD fait son retour aux sources ce samedi 17 septembre au Monument de la Renaissance africain pour un spectacle d'anthologie avec